Maaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Maa ngi ñëw live léegi léegi. Ñànku, yow ku ma bett nga. Nit ñëpp ak may kalaameeg yow. Ma ne leen sama xarit la, faramaareen la, dafa bëgg Wally Seck. Ñànku, bu njëkk lu rafet nga daan def. Ay leew, dangaa leew, dangaa leew, may ma 100 francs, may ma 100 francs, fay ma 100 francs, ñëpp bëgg la. Nga dem ba ci biir détourné wu di jouer ay rôle góor jigéen, loo xam ne ni waru la. Ngay taaliba Cheikh, bokk ci xadara maam Seydil Hadji Malick, bokk fu baax, di jouer ay rôle góor jigéen, yëfu asulo boo yooyu, yëfu góor jigéen di ko def, di regaju. Nga xam ne ni xale yi dañ lay seetaan, jeunes yi mën nga leen a influence si li ngay def. Te yow da nga bokk Faramareen, te Faramareen yi 1 2 3 ñu yeb leen. Yaa ngi dégg? Wally nekk sama xarit, nekk sama doomu ndey, nga bokk si ñun. Gars yi ñeme na noo wax sax ne dañ lay fay pour ngay promouvoir góor jigéen. Lu ne di nga ko dégg. Ñànku, delloo si sa xel, rôle bi baaxul de. Dinaa live nag, rôle bii baaxul. Ku la ko wax dalay ne baax na, dalay nax. Baaxul, baaxul, baaxul.